Dañu am gan. Moom mooy Boy Niang, di champion boo xam ni kenn dootu ko présenté si làmb ji. Donc man dama sawar si invité ko parce que dafa am ñaari casquette. Daanaka si làmb ji, mun naa wax ni c'est le seul lutteur boo xam ne mënees nañu waxtaan ak moom par texto. Il t'écrit un français correct.
Ah, il écrit, hein. C'est bien.
Waaw, parce que il a été jusqu'en terminale, il a fait le bac et tout. Et teewul c'est un grand champion. Ba pare aussi dafa am casquette de lutte contre la non violence.
Ah oui.
Parce que xam nga violence dafa def lu bëri si làmb, yàq ko.
Ah oui.
Moom nag mu taxaw pour xeex loolu.
Ah oui, ah oui.
Donc moo tax ñu invité ko. Boy Niang, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ma daal maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax nag.
Dalal jàmm si Yeewu Leen.
Waaw yee, maa ngi kontaan di partager plateau bi ak yéen. Di nuyu bu baax. Di nuyu suma grand pape.
Ah ah.
Di nuyu ñuy seetaan yëpp.
Yaa ngi koy baab de.
Ñoo ngi lay fay.
Ah oui, non.
Yaa ngi koy désamorcer.
Nañu waxtaan rek ba ca kanam. Waaw, nañu waxtaan tuuti rek. Ah oui.
Ah oui.
Ah oui.
Alors booy defoon nga daje ak taskatu xabaar yi ci week-end bi, dimanche ba le passé, pour sensibiliser mbër yi si lutte contre la non violence, surtout ak activité politique yi nga xam ne am na ñu dégg ni jàpp nañu ay mbër fi, jàpp nañu loolu. Lan moo taxoon nga am démarche bu mel noonu?
Ragal rek.
Waaw.
Ah oui.
Waaw.
Ci loolu.
Bañ ko convoqué, moo tax téléphone am non violence rek la ciy wax. Alors mais man non violence rek.
Waaw, ci loolu dañuy remercier ñi nga xam ne ñëwoon nañu yëpp. Et puis di remercier CNG bi aussi, moom lañ xam ne amoon nañu couverture institutionnelle bu CNG bi. Mën nañu koy gërëm bu baax. Di gërëm ñu teewoon yëpp. Objectif conférence de presse mi ngi nekkoon lutte pour la non violence. En tant que ambassadeur de la non violence, CNG bi def ma ko. Ñu def xam nga waxtaan pour suñu mbokku mbër yi. Pour miire làmb bi tam jàmm am ci. Parce que xam nga jàmm fu mu amul dara dara du dox.
Déedéet.
Xam nga ñu doon ñu def waxtaan boobu, ñu tegoon ko sama loxo, ma doon def ay démarches daaw ba léegi. Doon def ay débat. Ren tamit ñu ne le climat social de ce pays tamit xaw na yëngu. Ñu toog waxtaan ci, ñu ne ak suma staff bi, ñu ne war nañu woo suñu mbokku mbër yi. Ñu waxtaan ak ñoom ci jàmm daal. Jàmm am, parce que ñu doon def benn plaidoyer ci suñu grand frère Bathie Seras mi nga xam ne dañ ko téye. Di ko ñaanal libération. Loolu moo nekkoon waxtaan bi.
Parce que yéen exemple ngeen, baal ma de, siif naa la de. Non, je voulais juste attirer cette attention. Ñoom mbër yi ay champion lañu. Nekk ay références, c'est-à-dire li làmb di drainer, leneen drainer tu ko fii Sénégal. C'est-à-dire footballeur yi nañ taxaw léegi kenn du dew. Yenn saa yi sax woykat yi kenn du dem ci seen ay spectacle, mais yéen fu ngeen taxawee da ngay gis xale yi ni ñuy ñëwee topp leen. Et lu ëpp ci ay ñaawteef bu amee, dañu koy gis ci làmb ji. C'est anormal.
Waaw, loolu la, loolu moo gën a waral waxtaan bi.
Waaw.
Parce que dañoo jàpp ne mbër yi war na leen woo ci luy xool lu dëkk bi di jëmee kanam. Ci loolu la leen war a woo, ñu toog waxtaan ci. Mais pas dañoo war a def violence rek nañu dem jëlu mbër bi. War nañoo xool ne bu ci quartier bu ñu nekk, bu ñu xool le développement de ce quartier ñu woo mbër bi, wala le développement de ce pays ñu woo mbër bi mu toog wax xalaatam, mais waruñu xaar rek dañoo war a def les choses violents pour ñu woo.
Parce que ay ambassadeur ngeen ci xale yi quoi.
Waaw, waruñu xool xaar rek dañuy def les choses violents pour ñu soog ñoo woo. Loolu ci foofu lañ doon waxee.
Mais à part mbër yi, est-ce que yéen a ngi wax ak supporters yi tamit? Parce que mbër yi bu ñu bëree ba pare, ñoom d'habitude dañuy génn stade bi dem. Mais d'habitude jaxasoo ak xeexeeg yooyu bu amee, supporters yi ñoo koy def.
Si, c'est important parce que affaire bi dama ci àndoon nag benn groupement bi ñuy wax groupe baax. Moo fédéré fans club bi mbër yëpp. Suma fans club mi ngi ci beneen ak beneen. Ñooñu ñu maa ñoom ñoo àndoon ci liggéey bi. Comme ni ñu koy waxee, supporters yi dañoo war a ànd comme ñun làmb lu ñu bëgg. Bu ñu ànd ak ñun dañoo war a jàppale ci lu ñu bëgg. Mais pas ñu yàqal ñu ko. Ba pare ñoom làmb la ñuy dund. Kon bu ñu nekkee ci làmb ji dañ ko war a defar. Defar boobu moo jur lu bari instant bii nii. Gis nañu arrivage du nouveau promoteur yi comme TFM Entertainment ak Luc Nicolaï, suñu grand, suñu père, du ko nuyu de passage. Kon loolu jàmm moo ko indi. Bu jàmm amul woon, ñoo ñëpp du ñu ñëw.
Waaw, lu dul jàmm sax jàmm ko gën quoi. Waaw.
Kon dañoo war a am élargissement jàmm boobu. Ba ñëpp am ko, muy Sénégal, mu milieu làmb bi yëpp.
Léegi bu ñu demee tey ba tabb la ambassadeur non violence, ngay champion ba noppi itam, waxatuma xale yi Sénégal yëpp bëgg la, yan plan nga teg pour dox sa mission?
Loolu waxtaan nañ ci staff bi keroog ci conférence de presse bi, élargir nañ ci dugg ci bu baax. Mais li ñu def fu ñu toll nii, daaw dañoo defoon benn woote, defoon ko stade Alassane Djigo pour la non violence. Suñu grand Pape Diouf ma nga fa woon, Malick Gakou bëri na woon ñu fa ñëw. Waa CNG ñu ngi ci woon. Incha Allah ren bëgg nañ def deuxième édition bi, boo xamante ni stade la ñuy woote, fan si këram yëpp ñëw, mu dee làmb yëpp ñëw. Ñu waxtaan ak ñoom ci jàmm. Parce que jàmm ci lépp xaj.
Wallaahi.
Ñu ñuy instant yi nii, li nga xam ne moom lay yëngu muy làmb. Maanaam bu amul jàmm ñu ni day metti si ñun. Parce que li ñuy jëlee foofu, famille bi ci la ñuy nekk. Suñu am di jàmm yi, suñu mbokk yi ñëpp ci la ñuy dund. Kon maanaam Procédure bi loolu lay doon. Mooy dinañ defaat beneen deuxième journée. Aussi dinañ dem seeti yenn fans club yi. Dem waxtaan ak ñoom. Loolu bokkul ak suma milieu sportif professionnel. Su ma waree bëre du may bëree après, mais am na loo xamante ni dañ ko teg sama loxo, waruma seetaan. Dama ciy dox ay jéego.
Ñi ngi jëm si ay bis yu mag, le 4 avril, le 5 avril, le 12 avril. Muy ay combat yu mag yoo xam ne ay ténor ñoo koy bëre. Bu ñu waxee combat yi dafay am, dañuy gis affluence ci kër mbër yi, affluence ci kër ñi nga xam ne promoteur ak ci stade yi. Lan ngay wax mbër yooyu di bëre ak seeni supporters? Parce que ñaari itam dañuy dem léeg-léeg kër mbër bi, moom ay actes yoo xam ni kenn rafetlu ko. Surtout ci kër mbër yi, pas ci stade sax, mais bu bëree ba gagné, day am ay ñaawtef yoo xam ne dafay am foofu. Lan ngay wax ñaar ñi nga xam ñooy dem ci kër mbër yi foofu?
Dëgg la, loolu c'est important parce que man sax damay dal suma combat bi passé ba mu daanee. Suma kër li fa am yëpp mënuñu ko wax fii nii. Mais dañ koy ñaawlu rek. Parce que mënoo bëgg mbër bi mu dem jaayante ñëw bëre daan. Et puis amoo dara nooy savourer sa victoire lu nekk def yoo xamante ni jaaduwul. Et puis aussi bu ñu jugee stade di ñibbisi.
Di ñibbisi, voilà.
Dañuy def ay ravages yoo xamante ne nii baaxul, day metti. Supporters yi nga xam ne tamit dañuy yéeg ci njaga njaay ci kaw. Loolu c'est dangereux. Mën nañ ci daan du am ay problème. Wala supporter boo xam ne da nga yor loo xamante ne nii ci stade di ko yóbbaale stade, loo xam ne mën na gaañ. Yooyu aussi, yooyu yëpp dañ leen ci àttu. Comme ñu tamit dañ doon def chaque combat bu amee. Semaine bu mujj dañuy woo fans club bu mbëri grand combat yi war a bëri, seen fans club, ñu toog ñu waxtaan ak ñoom. Dinañ ko continuer ci affiche yi di ñëw comme ni nga ko waxee. Affiche su TFM Entertainment bi ak affiche yi nga xam ne moo nekk ci kanam.
C'est-à-dire di nga woo supporter mbër bu
Waaw, dañuy woo mbër yi nga xamante ni ñoo war a bëre. Ñu woo seen supporter di daje ak ñoom. Ñu ngi ko doon defee chaque instant, dañ koy def xéewal, dañ ko doon defee Pikine. Daje waxtaan ak ñoom. Pour ñu xool disposition yi ñuy demee. Jàmm aussi ñu yab leen ko. Ñu demee jàmm, ñëw ak jàmm daal, parce que jàmm ci lépp xaaj.
Léegi ñu waxtaanee wàllu sport. Yaa ngi entraîné nga ma ci fajar bi, xëy nga dem géej. Tàggatu ba ñëw toog. Foo toll ak ku la avance yi, yaa ngi koy delloo wala gars yi ñoo ko ragal a jël?
Waaw, côté boobu man sax fan yi damay sonn bu baax a baax, le fait que su ma génnee suma portable, suma compte Facebook, message yëpp maa ngi gis fans yi. Booy ñaar sa combat, sa combat, sa combat. Parce que heure bi daan na fekk ma bëri bu yàgg. Daaw au mois de février laa bëri maag Baye Ma Ndione, suñu borom mooy ma ndam. Daan na fekk
Baye Mandione, dégg nga loolu.
Wallaay Baye.
Bëri nag Baye Mandione ba teg ko côté ba delloo ko ay mbokkam.
Oh.
Xale bii.
Dafa doy waar.
Waaw, man yàlla dafa def ni maa ngi ci 12 combats, 10 victoires, ñaari défaites.
Macha Allah.
Et puis loolu yëpp nag ay xale lañu, mais dañuy góorgóorlu rek. Mënuñu dara, suñu borom mu mun lépp. Dañuy góorgóorlu parce que bu ñu jógee mbooloo bu bari mooy topp suñu.
Mais waxu goo wax ju koy waxaaleel ni.
Instant yi waxaalewul ak kenn, mais sama gars yi woon nañ ma.
Ñanti sa gars yi?
TFM, TFM Entertainment.
Ah, woo nañ ko.
Waaw.
Woon nañ ko ba ñu defoon ay quelques waxtaan. Mais xam naa ni aboutir, mais xam naa ni ñu ngi leen di xaar.
Kuñ la proposé woon biñ la woowee?
Suma combat ak Garga Mbossé wala Nees.
Garga Mbossé wala Nees lañ la proposé.
Te yow noppi nga ci ñoom ñaar ñëpp.
Yee, man amu souci ci borom.
Mais dégg naa ñeme woon ne Nees moom ñeme woo ko moom il paraît. Loolu moom dama ko dégg rek ah.
Bàyyi ñoon bi ma daan moo gën a diis Nees.
Oui, mais Nees ci boppam nga ñemewul.
Na gars yi joxe avance.
Dafa am ay ngelaju de.
Ma jox avance ma yóbbaale ko.
Mais à part Nees ak kan la kan?
Garga Mbossé.
Garga Mbossé ak Garga Mbossé ak Nees. Amul beneen kii potentiel, beneen adversaire potentiel.
Man comme ni ma la wax rek, aw ma souci ci adversaire bi. Ñoom ñooy xool ñiy tëgg combat yi, ñooy xool ku ñu may boole rek, man aw ma souci ci loolu.
Buñ la booleeg man, est-ce que di nga bëre?
Non, yow bu ñu boolee damay bëre kay. Mais yow du ma la jëlee, damay ragal doo ñëw def émission.
Am naa doole, soxor naa.
Mën naa doore.
Te damay doore. Léegi yéen mënu leen def ci combat yi, bu amee ku indi violence, ki indi non violence, ngeen fexe ba enquête ba jàpp ko bëreeg moom.
Duma ko.
C'est-à-dire combat wu Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène.
Ak Eumeu Sène.
Ñaanuñu yàlla. Mais tey ku fa indi, ku jël mbuusu ndox sànni ko sax, nañu fexe ba policiers yi jàpp ko.
Indi ko ci biir.
Ñu boole ko Balla Gaye 2 wala Eumeu. Tëj leen ci néeg, bàyyi leen fa 2 heures de temps.
Parce que dañ leen yàqal.
C'est une bonne technique ça.
Dañ leen yàqal.
Non, 2 heures de temps ngeen fëtal ma leen, parce que violence baaxul.
Baaxul, dañuy
Et léegi dañoo dem ba dañoo gis réew mi am na ay nit yoo xam ne dañuy bëgg di dem làmb. Sama yaay dafa bëgg làmb. Jigéen ñi léegi dañuy bëgg di dem làmb, wane seen ay sañse, takk seen ay verre yu dijj, xeeñ neex, sol seen yu baax, wane seen ay taar. Da ngay gis ñoo xamante ni ay paa la ñu bëgg a dem làmb, et pourtant loolu bu njëkk amul woon. Mais maintenant les gens ont même peur di dem ci làmb ju amul sécurité. Da ngay gis promoteurs yi léegi buñ dee Bu njëkkaan daan nañu concentré wu beaucoup plus ci combat bi, mais léegi dañuy concentré wu bu baax ci sécurité bi. Et pourtant loolu mënoon na ñàkk quoi.
Mais saa yi nag mi ngi wàññeeku bu baax.
Ah oui, mu ngi wàññeeku quand même,
Parce que boo xoolee làmb fi mu toll nii, saison bii ñu nekk nii, bu ñu enregistré gis nañu zéro violence ci début bi nii. Loolu c'est important. Léegi lu mu ci def rek mooy gën a ñaax rek.
Waaye amoon na làmb ju neex avant làmb ji sànnante si yow boobu ban la woon? Beneen télé la ba fekkoon loolu dama kóoree ñuy sànnante Mel ni ay jigéen musuma gis loolu te wax dëgg yàlla làmb yi fi góor la.
Iba Mar la woon, je pense. Ci lañu tojoon bopp tubaab
Mais ñuy teesante ka sànnante ay siis.
C'est vrai.
Non mais yooyu et puis
Waay xoolal loolu, ñooñu ñëw couvrir si suñu sport.
Yow mel ni ay jigéen ñi xeex di gàjjante sax yow boo gisee bi si jógee.
Ci lañ moo tax je pense que loolu bokk na si li gën a indi jafe-jafe si làmb.
Eh Boy Niang, yaa ngi foon jour boobu ci sànnante Siise?
Waaw si.
Yaa nga foon kay. Yow dégg naa yaa gis am na baa boo xamante ne yaa ko sànni.
Man du ma sànni dara, man bu gaa yi xoolee ci man de lépp jàmm lay doon.
Waaw, parce qu'il est calme.
Parce que xam nga ci loolu lay dox quoi.
Il est calme. Donc bu ñu fu ñuy jeexale mooy combat yi di ñëw. Balla Gaye, Eumeu Sène. Eumeu sa mag la. Balla sa mag la, mais Pikine nga dëkk. Pikinité bi foog mu feeñ.
Voilà, te waxal nag en toute sincérité, parce que fii kër la rek.
Gis nga ñaari xale yi entraîné, loolu leen gisee.
Waaye comme ni nga ko waxee, pikinité bi day feeñ, mais aussi am na beneen aspect muy ni ñu gisee làmb. Et puis dañ ci féliciter groupe bi TFM Entertainment. Xam nga si ñëwaat bi. Parce que ba ñuy ñëw noonu, c'était pas évident, parce que ñun ñoo boobu ñu xaw lañ jaaxle ci promoteurs yi ñëw.
Ah oui.
Ci gërëm suñu papa Youssou Ndour ak Birane ak gars yi nga xam ñoo ci nekk ñëpp.
Ñoom Charles Faye.
Waaw, ñoom Charles Mao tamit sama waa ji di leen nuyu bu baax. Parce que instant boobu ñun jaaxle nañ ci làmb. Saison bi tëj na ba commencé ibbi. Kenn taxawul combat yi.
Dëgg la.
Ñu tiitoon, ñu ñëw xam nga ñoom taxawal ci affiche bu am solo. Eumeu Sène, Balla Gaye, xam nga loolu soo ko waxee rek wax nga lépp.
Waaw, loolu dafa fort, dama ne ma tiite bi ma ko yëgee.
Combat.
Dama foogoon ni lii jar na benn combat bii rek. Bàyyi mu bañ a defaat beneen combat.
Doy na war de.
Combat bu am solo la. Comme ni nga ko waxee noonu, combat haut niveau lay doon. Parce que ay champion lañu. Def seeni preuve. Eumeu sunu grand la, ñu bokk mu Pikine. Et puis à part di ko ñaanal jàmm, mais à part loolu combat bu am solo lay doon, parce que ñoom ñaar dañoo riche ci làmb quoi, dañoo mandi bëre quoi, dañoo mandi bëre.
Nga ñaanal Eumeu rek, bàyyi Balla.
Waaw, mais xam nga Eumeu la ñu dëkkal.
Balla laa wax, doo ko ñaanal, sama xarit la de.
Balla jàmm laa koy ñaanal, mais Eumeu laay ñaanal ndam.
Ngay ñaanal ndam.
Waaw, Eumeu laay ñaanal ndam parce que mooy sama grand frère. Mais combat bu neex lañu doon. Et puis comme gars yi ni ñu ko waxee, xeex bi mën na bañ a bari.
Bëre bëre nga gis yow.
Waaw, yee ñoom ñaar ay bërekat lañu. Suñu xeexaat tamit dañuy wut buntu rek. Mais seen xeex du bari.
Du bari quoi.
Du bari, dañuy bëri.
Mais yow mën nañu xaar si ren ñuy gis la Demba Diop. Boy Niang dikk na tey ngeen dee ji jolli.
Waaw, loolu moom laa bëgg.
Mais noonu lañ koy.
Loolu dafa fort.
Xam nga c'est la ngéwal.
Waaw.
Xale bi si papa c'est la ngéwal.
Waaw, ñun moom ay doomu buur géwél lañ.
Dëgg lii.
Moo tax bu ñu feetee day neex, xam nga.
Day neex.
Bu ñu bëree dafay neex. Mooy loolu, di nuyu sama papa, sama papa communicateur traditionnel yëpp.
Ndeysaan.
Moo loolu, ñun ay doomu buur géwél lañ. Cheikh Lim Duma Seck mooy sama maam.
Ndeysaan.
Sama maam Caro si saat bi moo ko seexal def ko xutbu la baan.
Wallaay moo ko
Moo tax xam nga ay doom buur géwél bu ñu jógee géwél yëpp dañuy jóg.
Dëgg la.
Moo tax foofu ñu defar. Moo tax nag chaque jour nag président ñu woo ma, waaw wala leen père yéen ma mais mbaru géwél yi warul def année blanche.
Warul def année blanche.
Wala leen wax ngeen dëgg de.
Waroo année
Ñu ñu ñoo yor làmb ji ba pare suñu bëri def année blanche. Wala leen wax ngeen dëgg.
Waaw.
Mais xam nga dañ koy dénk groupe bi. Dénk ko suñu papa li Nicolas, suñu papa Gaston ak promoteur yu nekk. Parce que am na mbër yoo xamante ni Rafetul ñuy
waruñu toog.
bokk ci làmb.
Waaw. Tamit moo tax instant yi sama portable sax du ma ko mën décrocher.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sama du ma mën a génne sax parce que dañ may laaj question yi ba du ma am xamante lu may tontu. Mais xam nga suñu borom tamit lu mu def rek moo gën. Mun na am balaa fan yu néew dina am combat incha allah. Yàlla baax na daal, mais combat boobu ngeen tëgg moom affiche du ko daal.
Mais Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 Eumeu Sène, pour yow ci kan nga gën a am yaakaar mu c'est ça, non? C'est la question qu'il faut poser ah ci làmb ji.
Waaw, c'est la question. Kan mooy favori?
Est-ce que c'est la question à poser?
Moi, je ne connais que le football, moi. Je ne connais que le football. Pronostic, kuy gagné.
Kuy gagné.
Voilà. Kuy gagné ci football Balla Gaye 2 beeg Eumeu bi?
Ah, man moom du ma la dégg mu ne Pikine di rek kalaa nga koy gagné Eumeu Sène laa.
Eumeu.
Mais ci côté làmb bëre.
Waaye ban Eumeu?
Bëre. Dinañ ngeen gis combat bu neex.
Waaye mais loo xalaat ci Balla Gaye? Xam nga Balla Gaye moom bëreem d'habitude dafa gaaw.
Oui, vive Balla Gaye.
Day bar.
Oui.
Mais ki nga xamante ne moom moo di Eumeu dafa tàmm di bëree ndànk, bëreem dafa yéex. Te léeg-léeg dafa mel ni day def stratégie, il faut nga bëreeg moom mu dem ardo ñëwaat. Mel ni kuy jéem a casser sa rythme.
Bilaay Mado
Te Balla moom nay bar nii rek.
Xam nga combat bi
Mado waay.
Leen Thierno Ndiaye.
Xam nga combat bi dafa am li ci ne lu am solo. Comme ni nga ko waxee léegi. Xam nga Eumeu am na habitude di dem ardo.
Waaw.
Balla demagul ardo.
Déedéet, du dem ardo.
Xam nga loolu am na lu fa am. Beneen mooy Eumeu dafay comme Balla day bëre combat bu gaaw.
Waaw.
Da ngay ñëw baa mu ñëw. Ñu jeexal bëre bi. Eumeu aussi mën na del combat bi jël ko au durée. Kon ñaari aspect yoo xam ne bokkul.
Bokkul, ay contraire.
Waaw, ay contraire lañ, mais combat bi du yàgg. Su ñoom dañuy bëre. Parce que lu koy indi mooy fi ñu jugee.
Waaw, ci saaku yi ñoom ñaar.
Eumeu mi ngi jugee ci défaite, Balla mi ngi jugee ci défaite. Défaite yoo xamante ni nii gars yi Ñoom ñaar ñëpp seen défaite gars yi fooguñu ko woon.
Dina metti quand même.
Mais kenn dama dégg Eumeu Sène mu ni Balla Gaye dañoo bëree ma daan la, mais le 5 avril mbër mi nekk ci man mooy ñëw.
Waaw, xamul tax mu wax loolu, xamul tax. Parce que Eumeu ba mu jugee ci combat bi passé, maanaam mbër comme mbër yëpp rek. Boo jugee ci combat, wax yi day bari. Ku ne di wax, ku ne di wax lii, ku ne di wax lii. Léegi yow nag boo toogee nekk mbër, mbër bu jógee ci défaite nii, maanaam day xaw a am lu mu indaale, benn genre. Waaw, force bu mu indaale. Moo ne dama war a daan. Ndax boo war a daan, bu la gars yi ne yow instant yi nii pour nga daan il faut mbubb bi di weex. Da ngay ñëw ne non, du may ñëw, damay indaale mbubb bu weex taal pour ma daan. Foofu la waxee. Maanaam li nga xamante ni war na ci làmb yëpp dina ko def.
Dina ko def.
Pour am ndam. Foofu la waxee.
Takkusaan la de bàyyi.
Ah ben takkusaan la kay. Mais yow ñu ngi xaar sa combat.
Waaw yee, sama combat bëgg naa ko moom. Bëgg naa ko, amateur yi bëgg nañ ko. Waa Pikine.
Yow moom sa combat ak koo mën a bëreel yow laay faral.
Waaw, noonu la.
An manis an manis.
Waaw, noonu lay demee, noonu lay demee, noonu lay demee parce que
Ban message ngay tàggoo? Parce que ambassadeur non violence nga, te fi mu tollu tembe dañu war a insister surtout pour non violence ak yéen suñu champion yi.
Waaw, loolu am na solo. Parce que xam nga làmb dañ ko bëgg a def un instrument de paix et de développement. Ko loolu moo am solo parce que instant yi ñi ciy dund dafa bari. Ñi ciy dund ci làmb bari na trop. Kon dafa war a nekk loo xamante ni day jëm kanam. Kenn ñaanul daal sport boobu fay. Parce que dafa nekk loo xamante ni ñi ciy dund, licenciés yi kenn xamul nu toll. Di woo ñëpp rek ci jàmm. Ñu bokk ndey bokk baay. Ci jàmm milieu làmb mi, mais aussi ci jàmm ci yeneen milieu yi.
Ah oui.
Milieu scolaire bi aussi.
Ja, bac bi ñëw na wala ñëwagul?
Waaw, bac bi ñëwagul nag.
Bac bi ñëwagul.
Mais bëgg naa ko jëli de.
Bëgg nga ko jëlee Arène nationale bi ñu ngi koy defar, teg nañ première pierre.
Incha Allah. Waaw, def nañ ko première pierre Pikine. Amoon na ay coow, mais instant yi def nañ ci jàmm. Arène nationale moom war nañ ko am bu yàgg. Waaw, bu yàgg, bu yàgg.
Jërëjëf.
Sport bu toll ni làmb war na am arène
War na am arène nationale quand même.
Jërëjëf.
Dëgg la de, parce que moom la ñu am te et puis yéen a ñuy sagal ah. Voilà, yéen a ñuy sagal. Yéen a neexal, yéen a neexal Sénégal.
Mais Baye.
Vraiment.
Suñu nee dëkk bu toll na Monaco. Ñu dañuy def face à face Eumeu Sène Balla Gaye.
Ah oui.
Ci Sénégal.
Ah oui.
Prince Albert.
Ah oui.
Ànd ak ñu baax ñu mu àndal.
Xarit ba ndeysaan.
Ah, dem Kër Lamine Diack ba 1 heure du matin. Di seetaan télé Sénégal di naan nañ leen tekki li ñuy wax. Nga xam ni kon lamb dox nay jéego.
Wallaay, dégg naa Prince Albert léegi day seetaan TFM du bato bu ko wax lu baax.
Waaw.
Lamine Diack tekkil ko ah. Alaaji Albert bu baax moom.
Te ragal naa ni Lamine buy ñëw, dina indaale ay gan yu mag yoo xam ne amaana sax mosunoo ñëw Sénégal. Luy waral seen première visite Sénégal, ñu ni bëre. Kon nanu ko sàmm. Ndax nag ku ci nekk li nga am ngay duggee marché. Te nag ñun lu ñu munti am itam, làmb loolu am.
Voilà, alors on va finir ak suñu post bi ñuy def ci Facebook bi sànq. Boy Niang, il faut que mu wax ci parce que ku nekk da nga nettali liñ daan naxee suñu papa yi wala suñu yaay yi, tubaab tuddee ko petit mensonge. Ah, bi nga nekkee xale, ñun buñ ñu man buñ ma waxoon sangul, damay dem sangu sangulu génnaat. Daan nga nax sa papa wala sa yaay bi nga nekkee xale?
Di def loolu.
Waaw.
Waaw, tappale.
Waaw, ñoo daan naa ko def, mais côté comme ça le fait que ñu ne ma jàngil. Ma su ma demee école def benn cours rek génn. Su ma yokk sax pañ ma war a am benn mbapat, ma dem ay 5 heures, ma yokk su dem ci mbapat ba. Su ma ñëwee ñëw wàcc nga, ma ne waaw wàcc naa. Parfois ma ñëw indaale benn saako ceeb, ñun ma yow foo jëlee li xanaa école ba, mu leen noonu dama jaar ci benn mbapat di bëre.
Loolu moo tax finalement nga nekk champion.
Am na suñu benn prof lu may fàttali, suñu benn prof. Di ko nuyu bu baax a baax, xam naa mi may seetaan sax. Gis naa ko gis nag, mais maa ngi koy nuyu. Dafa doon jékki-jékki rek su ma tardé ñëw ay 8h30 affaire yooyu. Damay dugg si rek mu ne rek muy yuuxu, dafa xaw a sa xolam nag, rek muy yuuxu: "Eh, mbër bi ñëw na, dafa demoon lamb, xool leen ko, xool leen ko, ñëw na."
Ndeysaan.
Dama bëri jiw, dama tardé, xool leen ko. Di leen nuyu bu baax nag, lii sa caaro bi ma nekkoon, di leen nuyu. Bi di nuyu Birane tamit, Birane du sama grand bu baax la. Moom borom baax la. Ci affaire bu mu doon def muy lamb académie bi. Chaque instant daf may woo di ma ci invité. Mu nekk initiative bu rafetlu. Et puis ñu ngi koy wax tamit ñu ngi xaar deuxième saison bi.
Saison bi léegi mu ñëw.
Parce que loolu am na solo bu baax a baax.
Incha Allah, merci Boy Niang.
Donc Baye mu ngi noonu.
Merci Mahlouche.
Mën nañu ànd ñibbi.
Waaw, mun ngeen demandoo kay.
Mais fii ana café yeeg yooyu?
Yooyu yëpp Moo yow xanaa xamoo ni
mburu yeeg.
Khadija Si xaaral loolu.
boo ñëwee. Ndeysaan, te kat Bijou Ndiaye kenn mosu fee ñëw ba mu jox ko café.
Wax nga dëgg de, c'est la première fois yow Bijou yow mii.
Bu gisee Boy Niang ba tey mu ngi muuñ rek.
Non.
Mi ngi muñ rek, di ree rek, di sourire rek.
Dafa baax, dafa baax, dafa baax.
Mi ngi sourire rek.
Oui, derrière.
Bi ma dugg see, xool na waañ bi.
Waaw, loolu la quoi. Man
Nee na xool na yi ma jot.
Mbër la, entraînement la jógee.
Man kay sànq ba léegi maa ngi gëstu ay affaire yi. Doon togg ay affaire yi.
Merci Boy Niang, merci Malal ci loolu ak.
Mado, sama benn système mi ngi lay nuyu. Sama rakk bu jigéen. Nee na dafa la bëgg bu baax, Mado.
Maa ko gën a bëgg.
Yaa ngi moom di nuyu naa ko. Nuyu naa la, nuyu ma Mado rek.
Magnifique.
Voilà, merci beaucoup Boy Niang.
Kontaan nañu bu baax.
8h50 mooy doog a jot. Di leen fàttali itam ñu ngi ñëw léegi dugg ci tali bi, xool dem beeg dikk bi naka la tëddee. Bu ba fekkee woo Boy Niang de.
Mais Bouba mais Bouba.
Fi la naroon toog boo dee wax mu naan nii.
Waaw, Bouba ah.
Wala poser question.
Waaw, wala mu soufflé question ci suuf.
Naan nii xoolal naan nii.
Bouba, yow maa yow dañoo war fekkente ci plateau bi.
Yow sax la indi ndekki xanaa.
Yow.
Mais boo bëggee ñu boole leen ah ngeen bëre.
Non.
Moom sama grand la woon nañ fekkante maa yow.
Jël na temps bi yëpp de. Tànn naa sa baay bu di wax ci caabi bi.
Caabi xolam la.
Bouba, man ndekkee gu ma de. Man ndekkee gu ma de.
Léegi demal ci Buuba mu jox la ndékki. En attendant ñu jàll ci publicité bi. Gërëm Boy Niang ak Boy Malal, doomu Golbert.
Jox ma ndékki.
Doomu Golbert dañu koy bàyyi mu dellu RFM parce que tey dafa war a am liggéey yu am solo
Borom xalab nanu bal ba ña ngay dem.
Déggal loolu.
Am Njaay indil Jóob.
Déggal loolu.
Merci. Après publicité yi ñu dellu si waat ci plateau bi àggali Yeewu Leen bi. Tey ñu ngi jëm ak yéen 10 heures, man ak sama team.
Magnifique.